Bismil ilahi ala nabiyihi kay yonen ba Cheikhi Ahmad Bamba gënale ci ku yonen, ndax moo gën ci yonent yi. Sidna ñi nga xamante ni bii ay jullit lañu, bépp jullit boo xamante ni bii jàngkatu alquran la te doo jooy, mën naa am da ngay fàtte auzu billahi mina sheytaani rajim, ndax alquran bala nga ko jàng dangaa war a muslu seytaane ba noppi. Képp kuy jàng alquran loo ñàkk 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 doon ab jooykat, leeruk alquran war na mën a tooyal sa xol ba ngay jooy. Képp koo xam ne jàngkatu alquran nga te nga gis ne doo ca jooy mbaa mosoo caa jooy, na nga wëlbatiku def ay istixfaar yu bari. Waaw, ndax itam nag ñoo ànd alayhi salaatu wasalaam mii ma wax léegi, bu daan waar saaba yi jooy yi moo koy njëkkee. Waaw, nga xam ñëpp dañ cee topp te duñ ko tey. Waaw, jooy la dëkke woon. Moo tax kaaba gi itam musoo faa dem ba noppi dem fa tawaaf, def safa ak marwa, moo xam aj wala omra, ba jóge fa te jooyoo, loolu itam lu kiimaane lay doon. Waaw, xol ñaare day am lu koy wowal. Waaw, waaye li koy tooyal mooy turu Yàlla, ay salawaat. Moo tax képp koo xam ne da ngay aj mbaa ngay umra te doo jooy, doo jooy ci kaaba ga, doo jooy ci xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doo jooy ci julli, doo jooy ci nawaafila, doo jooy ci dara, ku dul koo xam ne loolu dal na la rek, na ngay kii muslu sa faral di muslu seytaane tey def ay istixfaar. Bépp sëriñ boo xamante ni bii du jooy itam, sëriñ bu dul jooy, waaw, na seetaat boppam. Imam bu dul jooy itam, imam boo xamante ni bii fu mu toll kenn musta gis mu jooy, c'est grave. Jàngkatu alquran bu dul jooy garaaw na, sëriñ bu dul jooy garaaw na, imam bu dul jooy garaaw na. Yooyu mat a seetantal la. Bismil ilahi ala nabiyihi kay yonen ci Cheikhi Ahmada Bamba gënale ci kuy yonen bi yowmil ahadi tey fii ci Firdawsi 11 safar ci lima lii wuy si. Bi yowmil ahadi tey fii ci Firdawsi li ma wuy si moo di lan? Moo di xam gii ma xam kanay Bamba dëgg dëgg, boole na ma ci ñi ko xam. Bu Sëriñ Muntaqa jàllee ba ña ca topp topp ca, may doon fukkeel ak benn, ndax bokk naa ci ñi ko xam. Dën dul tëb nitteel liy wax te kilifa gi nekk fii, waaye bu dul woon ak loolu danaa wax lu ñëpp xam. Mbiram zahir la ak baatin, lii daa nëbbu, lii di feeñ. Li ciy feeñ nag te ñu koy wax dañoo bëgg ñëpp xam. Li ñu xam ci zahir si moo di asakay mbiram, waaye ci biir baatin ba mënee suta xam mbiram. Waaw, li ñu xam ci zahir si moo di asakay mbiram, waaye ci biir baatin ba daa doonul ku dee si xam. Li ñu xam ci zahir si moo di asakay mbiram, waaye ci biir baatin ba doonul lu nit mën a xam. Nan waajal màggal gi te cay sàkku ngërëmam ci farata ak sunna ak yi ñu sopp tey joxe ndam. Amin bi jaahi atanzimi bisu màggal gi su bëgg ak ngoon ga insha Bamba mbir dana am ci zahir ak ci baatin. Man maa leen junji lii. Waaw, te ni ma dikkee laa ko waxee, ilham la nag ju ma gëm.